Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Daaru Sunna, mbokk yi, comme ni ma leen ko dige woon ni bu ma leeralee lu aju ci lu seex bi woote ci bisam bi, lan moo waral bis bi ak lan la aj ci bisu màggal bi. Waxoon naa ni dafa aj ci màggal gi ni ku ko màggal aj nga, umra nga. Bis bi nag lan moo tax mu woote woo ko? Nee na mission bu ko Yàlla santoon ngir mu mott lu liggéeyu yenente bi. Kon yi jàll leeraloon naa loolu. Tey nag damay ñëw ngir tontu Mohamed moomi Cissé ci li ma waxoon ni sëriñ bi téere yi wàccoon ci moom, dafa am ay téere yi wàccoon ci moom, mu am ay xaaj nag. Yooyu laa bëgg a leeral limub téere ya. Incha allah dinañ ñëw wax la nga xamante ni nii moo aju ci mbirum téere yooyu, li ci sama maam Sëriñ Mun Njaay Tàggaar wax. Sama maam Sëriñ Mun Njaay Tàggaar nag, su ma ko waxee mooy juróom-ñaareelu seexu Sëriñ Touba, bokkut ak sëñ Mbay Njaay gol bi. Juróom-ñaareelu seexu Sëriñ Touba muy sëñ Mun Njaay Tàggaar. Na ngeen xam ni man nag suma maam ci wàllu yaay seex la, suma maam ci wàllu baay seex la, ku ci ne ak la ko sëriñ bi may. Kon mbokk yi, yéen ñi xamul woon sama maam jooju, yéen ñi jotul woon a xam aw turam muy sëñ Mun Njaay Tàggaar, moo nekk juróom-ñaareelu seexu Sëriñ Touba. Sëriñ Touba nee na ku xam aw turam doo dugg sawara. Kon bu leen ko fàtte, yéen ñi gëm sëñ Touba, gëm xasaayid ya, gëm ay seexam, kon bu leen fàtte tur woowu sëñ Mun Njaay Tàggaar. Sëñ Mun Njaay Tàggaar moomu nag mi ngi dëkkee ci dëkk bu ñuy wax Daaru Njaay, ga nga xamante boo demee ba Ndànd, diggante moom ak moom 15 kilomètres la. Da nga romb cëy cëy doog a àgg foofu ca dëkkam boobu ñuy wax Daaru Njaay. Ndax man suma yaay mi ngi dëkk foofu yi ci dëkk yooyu yi, soriwul Daaru Njaay dara, waaye duma wax turub dëkk ba. Waaye li wér te wóor, su ma nijaay nee na dafa am ku mas a ñëw si sëñ Mun Njaay Tàggaar ni ko dégg nañ ni yow kat sa sëriñ bi li mu way daa bari lool, 7 tonnes 500. Ni ko loolu bari na, 7 tonnes 500 bari na de. Mu ni maam Mun Njaay Tàggaar ni ko ña ko wax day dañoo wax lañ fa fekk ci ay téere, maanaam la nga xam ne moom lañ fa fekk ci téere ci poids. Daal ni ko nag na nga xam ni kilifa gi jamono bu ci ne daanañ ko indil loo xamante ni si ci ay téere day bari, maanaam dañ ko daan indil ay téere yu bari. Da daan am ay nit yoo xam ne dañ daan bind dara yët ko ni ko toppal ñu ko, ñu xool ko ba xam jub na mu teg. Nee na noonu nag lañ def ba xam naa loolu day bari. Bi mu génnee àddina nag, bi mu faatoo daal, ñu ñëw dajale loolu lépp rek ni moom mu toll ci 7 tonnes 500. Ñu ni kon loolu la bind. Waaye li wér daal, mu ni sëriñ bi moom laaj na ko, sëriñ bi ni ko li nga xamante ni si lépp moom bind na ko. Te nee na loolu jamono boobu mi ngi ci sëñ bi, mi ngi ci mujjug dundam. Mu ni ko lépp li nga xamante ni bind naa ko day, muy li ci géej gi ak li ci jéeri ji ak li ci biir suuf, mu wax ko ni ko toll na ci 2500 ci ay xasaayit Loolu mooy ay téere yu wàccoon ci moom, man noonu laa ko tuddee, ndax yooyu day wax ni Yàlla nee na ma, loolu ci la toll. Mu ne ko waaye nag bokkut ak xam-xam bi ko Yàlla xamal mu màgg màggaay boo xamante ni kenn du ko def ci ay këyit. Nee na nag loola moom bam ko ca laajee dañ ko lool nag xam-xam la boo xam ne sama digg ak boroom la, Yàlla daal xamal na ma xam-xam boo xam ne màgg na màggaay goo xam ne sëñ Moodu Njaay yow tàggaar, loolu moom sama diggante ak Yàlla la, waaye li wér te wóor mooy màgg na màggaay boo xam daal kenn du ko def ci ay, du ma ko def ci ay këyit, xalaatuma ko mukk, kenn du ko def ci ay këyit. Waaye li wér te wóor nag moom li aju ci li ma war, li ma bind yëpp, muy la ca géej ga ak li nga xamante ni si moom laa def ci biir suuf si ak li nga xamante ni si moom laa leen di bàyyil nii, loolu moom lépp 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 daal toll na ci 2500. Waaw, kon loolu mooy noonu la ko partagé. Kilifa gi sax moom ku ne xam na ni mbir yi noonu la demee. Kon la ci géej gi kilifa gi waxu ko kenn, waaye bind na moom, nee na bind na wàcc ci géej gi. Yem daan bind di ko woo nit ñi ñu koy gas di ko suul ci biir suuf si, gis nañ ni bind na ko waaye kenn xamut la ca nekk. Waaye lim bind nag ñu di ko teg suñ bët, bàyyi fi ñu di ko gis, am ci loo xam ne nag moom dañ koo nëbb, làq ko, denc ko, muy katabaya nga xam ne la ca ne moom màgg na màggaay goo xam ne moom ñoom doom yi ci seen bopp ñoom ñoo bañ ku ko génnee daal di koy denc. Waaw, loolu moom ñoo ko, waaye nag ci li nga xam ne moom la ñu ci bokk na ci mbind mi nga xam ni moom la ñuy teg doon ci teg suñu bët di ko gis, am ñu ko gis, mag ñu ko gis teg ci seen bët, waaye nag dañ koo làq ngir wax ya ca nekk rëy na rëy goo xam ne daal ñemewuñ koo génnee. Waaw, moo tax ñu nëbb ko. Kon lu aju ci téere yi sëriñ bi yi mu bind lépp, li ci géej gi ak li ci jéeri ji ak li ci suuf si, Maamu Njaay nee na toll na ci 2500 téere. Loolu mooy li mu téere yi. Waaye nag 7 tonnes 500 bi ñu wax nag, Maamu Njaay nee na loola moom du lépp rek la kilifa ga bind, am na yoo xam ne sax dañ ko teg noonu rek, waaye daal li mu téere yi moom noonu la ko waxee. Nee na kilifa gi daal nee na loolu la bind. Kon li ci géej gi nekk ci biir kenn xamu ko, kilifa gi bind ko sànni ci, ak li ci nekk ci suuf si ak li ñuy teg sunu bët. Kon incha allah dañ koy ubbi tey rek lu aju ci téere yi ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.